عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokki jullit yi, gannaaw ba nu sante borom bi subhanahu wa taala, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu ñu ngi leen baal xaq te di leen baalu xaq, di dénk sunu bopp te di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala, ndax ragal Yàlla si la jaam bi mën a amee ay daraja si boroomam, si la jaam bi mën a amee mbëggeel jëme ko si moroomi jullitam. Gannaaw loolu tey sunu tomb ñu ngi ko jëmale si li ñuy wooyee social, wala ñu koy wooyee ndimbal. Bu nee ndimbal nag nekkut comme ni ko ñëpp xamee, wala boog benn la si boobu, mooy yëkkati sa alal jox ko nit, dimbale nga ko. Li tax ñu jël tomb boobu mooy xam ngeen ne réew mi ñu nekk di Sénégal, Yàlla dogal na am nan njiit lu bees. Njiit lu bees loolu borom bi dénkuñu, su fekkee ne ñépp jug nan wéer ko seeni soxla jépp ak seeni itte, mën na ne kon fan fekkoon Sénégal ba léegi foofu lay taxaw te du fa mës a jóge. Am na lu ñuy wooyee ay secteur privé, mooy ay borom bi boo volonté yoo xam ne bu état jàppee ñoom itam danoo war a jàpp def ndax réew mi mën a avancer. Ay su fekkee ne danoo bëgg ne lépp état moo ko war a doxal, lépp njiitum réew mi moo ko war a doxal, ah mbokk yi, loolu kon dana doy waar lool ci Sénégal. Moo tax ñu jël tomb boobu ngir waxtaane ci solo si nga xam ne am na ko ak njariñ si nga xam ne am na ko, mën na koo jural jullit bi. Bari na ñoo xam ne am nan ay moyen pour tabax ay usine, am nan ay moyen pour def ay bërëbu liggéeyukaay nit ñi di liggéey, waaye ñoom loolu xiiru leen. Lan moo leen xiir mooy seen alal jooju nan ko dajale yóbbu ko ci def ko seeni compte banque di ko denc, nga xam ne ñoom daal ñoo koy utiliser ak seeni moroom, waaye duñ mën a créer benn employé. Loolu nag feek mi ngi am ci réew mii, wax ji dana bëri lool, danañ am téeméeri président ak yu tege, waaye Sénégal mënut a avancer. Soo xoolee réew yi avancé yépp, mën nañoo jël exemple Amérique, nga xam ne jàpp na ne wàllum économie bokk na ci réew yi gën a avancé ci côté boobu. Mën nañ ne ay secteur privé moo tax mu avancé, mooy ay boo ñoo xam ne Yàlla def na tawféex ñu man jot seen loxo, ñuy créer di li wut ay liggéey, nit ñi di ci liggéey. Moo tax mbokk yi, bu ne taxawun ci luqatul arabiya, baat bi ñu ngi ko jële ci li ñuy woowee alxawnu, mooy ndimbal. Ndimbal bu dee nag li nga xam ne moo ñu tax a jug mooy dimbale nit ki, dimbale nit ki, waaye nag sàkk woo ci dara, mooy da nga say sàkku ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Dimbale woo nit ki ngir lan? Man kat damay dimbale kii ngir lan? Dama bëgg nit ñi ne maa ngi def. Bari na ñoo xam ne mën nañoo tabax fukki usine wala fukki bërëbu liggéeyukaay, waaye dañuy def benn ngir lan? May nit ñi, may bañ a may nit ñi fu ñu waxee, ngir ñu ne ah moom kat jàmbaar ndax def na dara, jàmbaar def na dara, waaye mënoon na lu ëpp loolu. Kooku kon li ko tax a def mooy Yàlla taxul, waaye nit ñi la bàyyi xel ci wàllu woowu. Kon nag ndimbal bu ñu ko waxee mooy nit ki da nga koy dimbale, waaye sàkku ci ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag ndimbal moom di taxawun wala social, yan jeexantal la mën a def ci nit ki, yan jeexantal la mën a def ci société bi, yan jeexantal la mën a def ci askan wi? Bëri na ñu jël ci ay tomb. Bu njëkk bi, boroom xam-xam yépp maase nañ ne li ñuy wooyee ndimbal day tax ab société laab ci ak iñaan ak ci ak yàq. Ndax bu fekkee ne yow Yàlla dogal na man nga jël ay nit ñuy liggéey, nit ñooñu même buñ la soxore woon wala buñ la iñaane woon, seen xol sax dootu leen may ñu la iñaane. Kon day fexe ba li ñuy wooyee kiñaan moom day daal di jeex takk si société bi. Bu jeexul tamit dana wàññeeku ndànk par ndànk, benn par benn. Naka ak yàq. Waaw, boo gisee Sénégal fan yi jàll yi fi jàlloon yëpp, yàq gu métti gi yëpp mooy nit ñi daa am lu ñu teewoon seen xol. Mooy dañuy gis nit génn si télé bi, génn si téléphone yi, di wane ab xaalis di ko jox nit ñi, di ko may ñoo xam lenn na nit ñi ittewuñ ko, te mënoon a wut ay bërëbu liggéey, nit ñi di si liggéey. Ñooñu bu saaru yàq mel noonu amee, dañuy akaasi woo jug dem yàqal kooku. Kon nag bu fekkee ne ndimbal am na rek, saar yu mel ñooyu yëpp mën naa dem ba daj wala boog ba jeex si réew mi. Naka noonu tamit bokk na si yi muy jur li ñu wooye nasru mahabba bayna afraadil mutaxaawin. Day tisaare, day dajale ak cofeel akuk mbëggeel. Te mbokk yi, jullit ak morom ma danoo war a soppante, danoo war a bëggante, comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale si ay xadis yu bëree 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 bëri. Mën nañu si jël ñaari exemple rek. Yonent bi waxoon na ne jullit ak morom ma de dafa war a mel ni cëri doomu aadama. Yow doomu aadama, sa bakkan bii bu doon metti dong, sa mbooleem cër yi yépp koy yëg, moo xam si were cekk, si ñàkk nelaw wala boog ak mettit. Naka noonu tamit doomu aadama ak morom ma danoo war a mel ni am miir. Gis nga am miir, tabax bale lu mu sori sori sori, boo jëloon am martu dóor ko, fii ma taxaw day yëngatu. Li ko waral mooy danoo suude wu nekk benn. Ay jullit nag noonu lañ war a mel. Te li ñuy wooyee social ak li ñuy wooyee dimbal day tax loolu borom bi mën koo suuxat, mën kaa wisaare si mboolem jullit yépp. Naka noonu tamit day néewal ak càcc, day néewal ak càcc. Xam ngeen ne mbokk yi, sàcc gu bëri gi ak crime yu bëri yi, ñi ko war, li ko waral mooy ñàkkum liggéey. Am na ñoo xam ne wallahi la azim, buñ amoon tey jii luñ jàpp di si liggéey, mën na ne dootuñ sàcc. Waaye ñi leen war a dimbale dimbalewuñ leen, ñi leen war a taxaw taxawuñ leen, dañ leen a seetaan. Ñooñu nag bu yàggee seen xol day jóg. Su fekkee ne bàyyi nañ ak famille kër ga, dem nañ liggéey amuñu, mbokk yi, ñooñu dañuy mujj li ñu wooyee sàcc rek la ñuy bëgg a def. Kon loolu lépp li ko waral mooy ñàkk social, ñàkkuk dimbal moo waral sa sàcc gu bëri gi. Naka noonu tamit li ñuy wooyee xolu jullit ñi day tax mu nekk benn, ñu xàccandoo di dóorandoo, te suñ borom bi daf fay wàcce su boobaa yërmande, wàcce fa ay xéewal yu bëree bëree bëri. Su fekkee ne jullit ñëpp nekk nañ benn, ñi man def état man lam def, wallahi asim, borom bi day def ay xéewal, réew mi naat, réew mi am taarikàlla. Waaye su fekkee ne ba tey ñee ña ngay xeeru fee, ñee di xaaju fee, ngir lan xaar ki fi nekk échec, loolu mënut a dox. Ñu bëree bëri bi fi mu toll nii ñu ngi naan nangam échec, nangam échec, nangam échec, te loolu doxalut am réew. Bu Yàlla defee tawfeex nit, borom bi teg ko fi, kooku nangul ne lii ndogalu suñu borom la. Yow nag la nga ko mën a jàppale, moo xam idée la, moo xam xalaat la, moo xam jàppale ko si wàllum liggéey, nga def ko ba réew mi mën a avancé, ndax bu avancé ñun ñëpp ñun la avancé loolu. Naka noonu tamit bokk na si mooy li ñuy woy idxaalu surur wa saada ala xulub muslimin. Day dugal li ñuy woy ak mbégte ak fierté. Bëri na fi mu doon ñooy dox, nga gis nit muy dox, wallahi asim, la muy doxaale moom rek moo ko xam. Feebaru xol bu méttee métti la yor, mooy la muy dund këram ak la muy dund si social kenn xamu ko. Li ko waral nag mooy ña ko waroon a taxaw taxawuñ ko. Bokk na si suñ jamono ji rek, da ngay gis kilifa goo xam ne day nekk réew ma, Yàlla dogal mu man boppam lool, man booram lool, ak njabootam nekk Sénégal. Du si lijjanti kenn, du jéem a yóbbu kenn mu tukki wala jéem a kereel kenn dara mu liggéey. Waaye day bàyyi kay ba retraite dikkal ko, mën a dem ñëwal ko, mu ñëw tëdd nag moo xale yi, te fekk moom la mu waroon def def na ko yàgg, passé na, mënatu ko. Kooku perte na. Dañuy faral di wax ne suñu mbokki Kajoor Kajoor yi foofu lan rawee ñu bëree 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 bëri. Ñoom dañuy dimbalante seen biir. Da ngay gis kenn ko am yóbbu kooku, kooku am yóbbu kooku, kooku. Loolu xoolal lan lay jur, lan lay jur: ak cofeel lay jur, ak naataange lay jur, ak taqaddum lay jur, ak avancement lay jur. Sénégal tamit noonu lan war di doxale. Fi mu toll nii ñu bëree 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 bëri ñu ngi dëkk ak nit seen kër, nekk ay mbokk yu jege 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 lool, mën nañ koo wut bërëb bu liggéey. Buñ ko wutalee ba pare sax, am na ñoo xam ne sart yan say teg mooy metti. Loolu tamit nag baaxut. Nit ki boo ko joxee mu liggéey, da nga koy bàyyi ak coobareem. Waaye wutal nit ki mu liggéey ngir lan? Yow kat defal nga ko rek la nit ñi nga bëgg nit ñi dégg ko, waaye nag bàyyi woo ko ak coobareem mu doxal boppam. Loolu tamit mbokk yi taxul ñu naan dimbal. Naka noonu tamit bokk na si li ñuy wooye alxuwa wal ittihaad bayna afraad mujtama. Wax naa ko daanaka saa biir wax, mooy day tax bi am lu ñuy wooye suudewu, mën a avancer si secteur yu bëree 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 bëri. Bàyyi luubali nag, luubal surtout luubali. Da ngay gis koo xam ne bayut bayaanut, lu waram nekku si wàllu mbay. Yow ka yore wàllu mbay ma jaaral la affaire sa loxo rek, yow daal da nga si fexe ba am si loo xamante ni moom yow ba te doo àgg fa mu jëm. Loolu la si jublu bëri na. Da ngay gis masalan wàllum njàngale meeg njàngale mi, école ubbi masalan, ñuy jox ñoo xamante ni ñii ñoo wàllum njàng, ñu jox ay téere yu njàngee, ay jumtukaay, yow nga fexe ba lu jaay si yu bëree bëree bëri. Loolu loo si jublu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënut a avancé. Yooyu nag feek mi ngi am, mbokk yi, cool yi dana bëri, wax ji dana bëri. Waaye social daal mbokk yi ak ndimbal faaw ñu sosal ko si, soxal ko si dëkk bi, mooy ñi mën a Taawu askan wi, créer ay bërëbu jàngukaay, xale yi jàng, ndax école état yi dong doyut mbokk yi, état dong doyut. Xoolal ñaata nit ngay gis, xool xeex ko si Tuubaa gi rek, ñaata xale ngay gis yoo xam ne jàngu di tax dañuy taxawal. Léegi nag bu fekkee ne masalan ñu bëree bëri ñu ngi créer ay daara, créer ay école, ay société ñuy jàng, état di leen jàppale ñooñu tamit, état tamit nay jàppale ñooñu ñuy créer di jëm a nag nëpp nëpp ne leen état di jàppale di leen defal. Waaye bu nit ki tamit bu fekkee ne day góorgóorlu, waaye yow nga ñëw teg ko ay lempo yu méttee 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 méttee, ay sart yu méttee méttee, kooku day décrassé wu bàyyi. Loolu tamit ñu ngi koy ñaax bu baax di ko daagaan ñi fi nekk, ñi nga xam ñi ngi def as tuuti di góorgóorlu, ne leen état teg loxo ñooñu mën a avancer, mën a créer yu bëree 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 bëri, ndax loolu moom mooy doxal am réew, loolu mooy tax tamit borom bi jàpp si réew mi bu baax a baax. Naka noonu tamit li ñu waaye naylu mahabbatillahi wa ridahu wa ta'yidihi wa himayatihi. Bi si ëpp solo nag mooy ay nit bu ñu dee jàppalante, suudewu di def social, borom bi da leen di aaral boppam, borom bi da leen di bëggal boppam, borom bi da leen di taxawu si yu bëree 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 bëri. Léegi nag fi ñuy jeexale mooy li ñuy wooye askaal wa suwaru taxawun. Yan melo, yan la nit ki mën a def xam ne moom kat mi ngi dimbale nit ñi. Kon dimbale du joxe kese, danañ si ñëw, du joxe kese, waaye laabire nit ki sax mu nekkoon si lu bon nga laabire ko ba génn ko si loolu, loolu ndimbal la. Wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwan. Waaw, fexe ba nit ki moom leer na la kii li mu doon def bàkkaar bu bon la, kee jubawut ak waajuram, kee jubawut ak xaritam bee, kee kat këram ma ngay am ay déng-déng, te yow dëkkandoom nga, nga fexe ba jàmm am sa diggante boobu, fexe ba jàmm dellusiwaat, loolu mbokk yi ndimbal la. Kon ndimbal nekkul joxe dong, ndimbal nekkul yëkkati tabax ay bërëbu liggéeykaay, ndimbal nekkul, waaye ndimbal tamit yaatu na lu bëree bëree bëri. Xel mu rafet ndimbal la, xel mu rafet ndimbal la. Naka noonu tamit dañuy wax ne sax ne ngay aw si aw yoon sax, mu leer na la lii mënoon naa lor nit, nga gis ko yow nga ñëkk koo gis teggi ko, ab sarax la, ndimbal la, ndax nit mënoon na faa aw gaañu. Kon ndimbal yaatu na. Naka noonu tamit ataxaawun alal amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wax naa ko léegi, di digle lu bon, di tere lu bon, di digle lu baax. Waaw, yow daal nekk si rek, foo gisee lu bon tereel, koo gis muy def lu baax encouragé ko. Léegi waaye nag Sénégal li ko yàq jamono ji mooy kii def lu baax moom kenn du ko bàyyi xel. Kañ lañ koy bàyyi xel? Moom bu defee am njuumte, bu defee faute moom tey mu dee, te téléphone danañ ko tisaare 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 ba ñëpp jot. Waaw, waaye moom kay fee maa ngay def lu baax kenn du ko tisaare, kenn du ko lijjanti, moom kay li ñuy xaar mooy awto jàngeem. Léegi nag loolu mënuñoo avancé mbokk yi, nañuy fexe di nëbbalante tamit yooyu yu mat a bàyyi xel la. Naka noonu tamit li ñuy wooyee daful zulmi anil maslum, fexe ba di dimbalante koo xam ne ab tooñkat la, nga koy woo ne ko yow mii ko tooñkat nga, baal sa tooñ, fexe ba mu bàyyi loolu. Kin tooñ tamit te mënut a jot àqam, nga fexe ba xeexal ko ba mu jot àqam. Mbokk yi loolu tamit ndimbal la. Bëri na fi mu toll nii kaso bee ñu fa tëdd ñoo xamante ni wallahi as dañ leen tooñ, bu leen toppoon dañ leen a tooñ. Loolu nag li ko waral mooy ñiy àtte ñoom itam seenu jubal dëgg-dëgg dafa des. Waaye bu fekkoon ne xoolun ki am avocat, ki am njëgu avocat, ki amul njëgu avocat, lépp ñu teg ko ci dëgg rek di àtte dëgg, yaakaar naa réew mi mën naa avancé su bëree bëri. Kon loolu tamit ndimbal la, képp ko man tamit boor boobu nga di ko def tamit yaa ngi fi liggéeyal borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu tamit fexe ba nit ñi am xëy, waaye nag bu nu amee am xëy nag nga mañ leen a teg lu metti. Am na ñoo xam dañuy am xëy waaye sart teg moo metti. Bu dee bitig nga ko sarcel, yow nga bëgg ne ko bitig bi léegi dañ koy def masala ñetti part, nga am benn wàll, ma am wàll, bitig bi am wàll, te bitig bi di doo ko door, kooku mënut a avancé. Waaye dafa da nga koy teg kay sart yu oyof, nga xam ne kii dana sa gis boppam, yow nga si gis boppam. Léegi nag boo demee bitig bi avancé, nga doog koo tegal nag yeneen sart yoo xam ne mooy tax affaire mën a avancé, nga xam ne taqaddum day am, tatawur day am. Kon loolu mooy njariñu social. Naka noonu tamit ñi toll, ñu war a toll mën a takk soxna te amuñ, te waruñoo takk soxna, social daa war am foofu. Ndax fi mu toll nii bëri na famille yoo xam ne am na ñoo xam ne leer na ñi xaalis moo leen te takk soxna. Wan ki xool ayyaama minkum wa saalihin, ñooñu dañ leen war a dimbale takkal leen soxna. Waaw, loolu liggéeyal Yàlla la, ndax fi mu toll nii kooku soo ko bàyyee mën naa dem ba def bàkkaar boo xam ne bëgg ko woon def, waaye ñàkk moyen na moo ko teg. Yow nga nag yaa ngi si famille bi am nga doole lool, fexeel ba tamit ñooñu nga leen dimbale, même bu dul famille sax, waaye koñ bi gis nga kii kat li ñuy wooye mi ngi li ñuy wooye prendre as, te mënta am soxna, kooku dimbale ko mu am soxna, moo xam côté boo ko mën a jàppale daal nga jàppale ko mu am soxna. Loolu tamit bokk na si li ñuy wooye social. Kon lu yaatoo yaatu la, lu bëree bëree bëri bëri la loo xam ne buñ ko doon wax mën nañ fee yàgg. Naka noonu tamit li ñuy wooyee ataxaawun ala xalil xilaafaat wa nisaahaat bayna naas fil mujtama, fexe bay trouver solution werante yi am, dingate yi am, yow nga si wax ñi am dëgg nga leen jox seen dëgg, waaye ñi nga xam ñoo tooñ tamit ngay fexe ba wax ak ñoom ñoo xam ne danañ xam ne ñoom ñoo tooñ, waaye bañ di parparloo. Waaye Sénégal tamit li ko yàq mooy parparloo. Da ngay gis kun tooñ ñëpp joggi sax ne diw mii kat moo tooñ, fekk lan kee dafa am xaalis rek wala dafa am daraja si réew mi. Yooyu tamit mbokk yi baaxut. Bi si ëpp solo tamit mooy fexe ba di dajale ay sarax, di dajale ay asaka, di dajale ay murum ko di ko jox ñi ko yelloo.
Waaye ñu bëri si ñun danañ joxe asaka, waaye fan koy dugal, islam digal leen ñu dugal fa, ñu dugal ko fa. Dañuy romb ku nekk seen buntu kat dem joxe ko koo xamante ni ma nga sax njaareem wala feneen. Loolu nag jaaduwut. Da nga koy jox ñi la gën a jege te yelloo ko. Waaye yow gis nga, bu fekkee Yàlla doo nga tax ngay def yooyu, nañ ko bàyyi xel baax baax te di ko suuraale. Kon yu bëree bëree bëri la yoo xam ne mooy tax am réew avancé. Bokk na si moom mooy social. Social nag, ndimbal nit ki, président mënut a def lépp. Mooy ñun ñi nga xamante ni ñooy askan wi, nan fexe ñi man def seeni secteur privé jàppale ko si bëree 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 bëri. Loolu suñ ko defee, insha Allahu rabbi, Sénégal ak nit ñu baax ñi fi tëdd ak Sénégal diina ji ñuy dund, Yàlla mën nañoo jàppale ba réew mi avancé si côté yu bëree bëree bëri. Loolu nag ni muy njëkk avancé mooy nan fexe ba suñ xol yi ñu toj ko. Ni ñu ko tojee mooy nan yéenante jàmm, di xàccandoo, di dóorandoo. Ku Yàlla jiital, ñu xam ne kii Yàlla moo ko jiital. Borom bi mooy tànn ku ko neex, borom mooy folle ku ko neex. Kooku Yàlla jiital, ñu bañ koo fakkantal, ànd ak moom liggéey bi. Suñ demee nag ba nga xamante ni lan ko fale woon gisuñ ko nag, kenn ku ne am nga droit def leneen loo xamante ni pour mu jóge fi. Waaye nan ko jàppale, ni ko jàppale nag mooy kenn ku ne côté ba nga mënee nga jàppalee ko si domaine boobu. Kon allahuma inna nasaluka alhuda wattuxa walxafaafa walghina. Allahuma inna nasaluka an tarsaxa kulla minna lisaanan sadiqan zakira wa xalban qaasixan muniba wa xamalan saakiya wa ilman naafixan rafixa wa risqan alalan tayiban waasixa ya sal jalali wal ikram. Tawi lana umrana, saxiix lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allahu, waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Barkab Seexul Xadim.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.